Waxoon naa leen rab dana tëj. Jinne dana tëj. Rab dana jàpp ay mbir ba ci lu ci siwam yàqu. Rab dana jàpp ay mbir ba ku mu jëflante mu war ko. Jinne dana jàpp ay mbir ba lu ci siw yàqu. Dana jàpp ay nit ba lu ci ku mu jëflanteel mu war ko. Danañ liggéey nit ba lam doon am askan néew lu ci soo dootu ko amati. Waaye dëngee sa ñaari waajur day tëj. Àq day tëj. Waaye cu naa maye siru boo xam ne ku jékki-jékki mbiram taxaw. Ku jékki-jékki nga xam ne mbiram taxaw. Alam nashra lay bind.
Alam nashrah.
Waaw. Alam nashra laka sadrak. Cuun bu bindee alam nashra laka. Ci turam. Mu def ci turam ak turu yaayam. Sadraka. Mu def ci turam ak turu yaayam. Wa wada'na anka. Mu def ci turam ak turu yaayam. Wisraka. Mu def ci turam ak turu yaayam. Alladi anqada zahraka. Mu def ci turam ak turu yaayam.
Ah, gannaaw keef gu ne.
Keef gu ne mu def ci turam ak turu yaayam. Wa rafa'na laka zikraka. Fa inna ma al usri yusran. Inna ma al usri yusran. Fa ida faraxta fansab wa ila rabbika, turam ak turu yaayam mu def ci farxam. Lii ku ko sangoo, gàllankoor bi lu mu mënti doon, bu dee rab la day dañ par force. Bu dee jinne la day dañ par force. Bu dee liggéey la keroog lay toj ba sa mbir tàmbalee dox. Waaye cuun ku mënta, ku mënul bind lii nag jëlal. Ku jékki-jékki sa mbir yàqu. Am askan néew sax mënatu ko am. Nay wedd sa yaj allahu. Sa yaj allahu baada usri yusran. 313 fois. Xam nga loolu mooy lan?
Mooy lan?
Yàlla sañ ngaa yombal. Gannaaw ba nga jëfee lay ba pare. Mooy Yàlla sañ ngaa décanter situation bi gannaaw ba nga tegee ay problème ba pare.
Mooy Yàlla difficile na décanter ko.
Yàlla mi ngi metti yolomal. Sa yaj'al llaahu ba'da usri yusran. 313 fois.
Wallahi.
Ba pare nga teg ci laa hawla wala quwwata illa billah. Yàlla jàmbaar amul ku dul koo dimbali. 111 fois. Raayoo ko. Balaa muy mat juróom-ñaari fan, situation bu metti boo nekkoon mu dañ. Te fonk leen laa hawla wala quwwata illa billah. Siru bi sama sëriñ man moo ma ko jox.
Laa hawla wala
Laa hawla wala quwwata illa billah. Nee na 111 fois ku seetlu ni wërsëgam dafa néew. Su koy wér dana mujj am bay saraxe.